Ñu bàyyi ci xel te bañ a jàpp toujours rek ne président daf ci war a retiré wu wala aussi daf ci war a des.
Encore une fois, wax naa ko ci bi ñuy yokk prix ak lu ni mel que ne bu am benn décision boo xam ni président bi nekk en place, wala boog itam gouvernement bi nekk en place, dinañu ko jëf, wala boog itam benn acte boo xam ne dañ koy jëf parce que dañ koy def rek pour def. Maanaam président buy génn ci magistrature bi, moo xam dafay génn wala dafay des, bu mu ko def pour def, wala boog itam teg ko ci ñi nga xam ne ñoo naan la président loolu la diggee woon, wala boog itam loolu la waxoon. Xam nga bi président wootee assise bi, ñu bëri seen critique dañ ko jëmale woon ci pourquoi mu invité benn Clédor Sène, pourquoi mu invité benn Cheikh Bara Ndiaye, pourquoi mu invité benn keneen ak keneen ñi nga xamante ni amaana ay détenus politiques lañ leen tuddee. Parce que dañoo jàppoon ne magistrat yi la ñu war a woo ci seen biir, ñoom ñu toog waxtaan. Mais est-ce que kooku du mën a continuer ci logique boobu, nangu ne président Diomaye Faye génn ak mu des ci biir magistrature bi, magistrat yi ñoo gën a placé pour jël ci décision? Maanaam seen xalaat ñoom ñoo ci war a gën a notal ki nga xamante ni amaana nekkul ci biir. Kon bu dee ne président taxaw na tey wane ne moom du gëm ak génnam des fa wala boog mu génn, amu ci soit question de ñi nga xamante ni ñoo ko soxla, luñ ci bëgg rek moom pare na pour ànd ci ak ñoom. Loolu jàpp naa ne bu doon ne président yi fi jiitu woon amoon nañ li nga xam ne moo di posture boobu, jàpp naa ne problème bi réglé woon na ba nga xam ne président Diomaye du ko fekk. Li am solo du des fa wala génn gi, li am solo mooy poids bi nga xamante ni am na ko fa, wala boog itam loxo bi nga xamante ni dugal na ko fa, ndax mën nañ koo wàññi, ndax dina nangu ñu wàññi ko wala déet. Mooy mu wér magistrat bi nga xamante ni toog na que ne fi ma toog di fi liggéey tey, jël décision bu neex président Bassirou Diomaye Faye ak bu ko naqari, jotewul dara ak sama mission fi nga xamante ni foofu laa nekk, wala boog itam fi nga xam ne fi laa nekk di fi liggéeyee. Jël fi loo xamante ni neexu ko, wala boog itam jël fi loo xamante ni arrangé wul kuréelu politique gi mu bokk muy Pastef, tegtalewul na suba dañoo war a xëy affecté ma yóbbu ma Tambacounda, wala tegtalewul na dañoo war a xëy suba affecté ma yóbbu ma Kédougou, comme ni nga xam ne lañ ko gisee, noonu lañ ko doon gisee ak ñu weesu. Ku ne xam na histoire juge Téliko, Souleymane Téliko, taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci fexe ba magistrature Sénégal doon loo xam ne day moom boppam. Mais fan la mujjee ak li nga xam ne moo di régime bi fi nekkoon? Daanaka mën nga ne dañ koo sanctionné, yóbbu ko fa sore sori. Dëgg la, boo waxee dañ la du sanction, mais ki ko def loolu la ci jublu, parce que sénégalais bi Sénégal, dëgg la, fépp ñoo yem ci réew mi, fépp foo nekk mën nga fa liggéeyal réew mi, mais dafa am koo xamante ni boo koy génnee ci par exemple fu mel ni Dakar ak ci dëkk yu mag yi di ko yóbbu ci yenn dëkk yi, wax dëgg Yàlla ak taxawaayam moo tax nga ko fa yóbbu, wala boog itam ak sanctionné ko moo tax nga ko fa yóbbu, parce que ci moment yooyu am na ñeneen ñu fa waroon a mën a dem paaka muy nekk moom. Léegi nag su dee ne fexe nañ ba président loxo bu diis boobu nga xam ne amoon na ko ci biir magistrature bi, ñu fexe ba mu wàññeeku, ba nga xam ne magistrat bi bii toog, même bu bëggee am liberté ci boppam dina ko am. Parce que nag loolu itam question de responsabilité wu nit ki la. Am na koo xam ne moom ci boppam moo soxla wala am liberté ci boppam. Kooku kenn mënul fexe ba mu am ko. Mooy ki nga xam ne bu tëjoo ci biroom, wér na ko ne moom kenn woowu ko, kenn laaju ko dossier sàngam, mais moom mooy am moo naan ngéej ñu indil ko benn dossier boo xam ne benn Mansour la, boo xam ne benn biir APR la bokk. Au lieu que mu xaar premier ministre wala boog itam Amadou Ba wala Macky Sall woo ko laaj ko wala boog jox ko benn ordre, mais moom mooy tànnal boppam, wooteel boppam. Le président, pourtant jot naa fi dossier boo xam ne sa benn copain la de, loo bëgg ma doxalee la ko. Bu dee kooku la wala boog itam doxalin boobu la, jàpp naa ne président nekk ci biir ak mu ñàkk fa nekk ñoo yem ci yow, parce que sa jikko la, sa doxalin la boo xam ne sa gëm-gëmu bopp la. Loolu nag responsabilité la boo xam ne magistrat seen bopp ñoom ñoo ko war a amal seen bopp. Mais le fait que président am wax dëgg Yàlla yéenewu génn ci, dañuy nangu ne kon même bu ci des itam, pouvoir bi nga xamante ni amoon na ko ci biir dina ko wàññi ba nga xam ne ñoom seen bopp dinañ gën a moom seen bopp. Te itam moom bopp gi wala boog itam liberté gi, li tax mu baax, Sénégal yi seen bopp dañ dul gisati benn Macky Sall wala boog itam benn président Bassirou Diomaye Faye ci doxalinu magistrat bi, magistrature bi. Parce que li weesu mooy dañ doon gis ne bu am Badio Camara taxawee, da ngay jàpp ne lépp lu ko président Macky Sall sant da koy def, parce que li ko waraloon mooy loxo bu diis bi nga xam ne am na ko ci biiram. Waaye itam nga doon gis doxalin yoo xamante ni mën nga ne lii mënoo ko séparer ak politique. Mooy lan? Bu dee ne justice tey soxla na ko mel ni Ousmane Sonko, doxalin bi muy am du bokk ak justice boo xamante ni soxla na benn waay boo xam ne biir APR la bokk. Te nag loolu li ko doon dolli mooy doxalinu justice dafa demoon ba jaxasoo ak li nga xam ne moo di doxalinu politicien bi. Léegi nag bu dee ne régime bi yegg si en place, jàng nañ ñoom ci seen bopp, xam ne Diomaye Faye li ko defoon candidat mooy justice bu jaarul yoon, Diomaye Faye li tax mu nekk président mooy justice bu jaarul yoon, ñu taxaw une bonne fois pour toutes pour régler loolu, raxas loolu, fexe ba justice bi jotaat boppam, moom boppam. Jàpp naa ne dañ koy apprécier te itam d'accord ci xam ne mooy li war a nekk, ndax am réew bu justice am jagul, leneen loo fa wax na jag na, da ngay nax sa bopp. Amaana nag régler ko dina laaj temps, parce que lu ci bëree bëri ci biir magistrature bi, jàpp naa ne du da ngay xëy rek Dàq kii indi kii, dàq kii indi kii, mais dafa baax lu ci nekk nga def ko ci temps bi nga ko war a defee, parce que mbir la moo xam ne mu sensible la. Parce que boo gisee l'affaire ki nga xam ne moo di Sabassy Faye, bi mu jëlee dogal ci li nga xam ne moo di mbirum Ousmane Sonko, gis nga après yi ko ci fekk ak itam li nga xamante ni yëpp amaana ñu ngi ko doon ragalal. Jëmm yu ni mel, ndaw yu ni mel, ñu ngi ci biir magistrature bi. Naka lañ mën a def ba ñi nga xam ne amaana génne woon nañ leen si wala boog itam génnoon nañ leen si, ñu fexe ñu dellu si waat? Waaye itam ñi nga xam ne joxuñ leen responsabilité te ñu am ak patriotisme nga xam ne wane nañ ko ci lu weesu, ñu fexe ba jox leen ay responsabilité ba nga xam ne
Loolu sax day ñëw ci li mu wax ne kon magistrature bi dina am ay mouvement, dinañ jël ku nekk l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Tey tamit mun nañ ci xaarandi ay ñeneen ñu bees ñoo xamante ne ni peut-être dinañu ñëw ci corps boobu, parce que yàgg nañ aussi di jooytu li nga xamante ne ni mooy déficit bi am ci côté magistrat yi, ba nga xamante ne ni indi na ay jafe-jafe yu bari ci wàllum justice.
Mooy liñ ci soxla méngoowul ak li nga xam ne moom lañ ci am, parce que ni Sénégal yi toll, amaana liñ ci am ci nombre magistrat waroon na ëpp loolu. Mais loolu yëpp amaana li ko waral mooy ñàkk volonté politique ak itam liggéey boo xam ne jàpp nañ ne war nañ ko amal ci loolu. Ba tax na loolu li mu jur daa bari, mooy longue détention yi. Gis nañu ko, nit mën na nekk ci benn kaso, amaana ki yor dossier am mën na boole 100 dossier yor ko. Amaana dina yor benn dossier ci biir cabinet am wala boog itam ci biir bureau am. Mën na fa toog un an boo xam ne du ubbi sax dossier wu nit ki, te amaana bu ko ubbi woon da koy acquitté, bàyyi ko mu dem, parce que deful lu war a tax ñu téye ko fa. Loolu li mu jur bokk na ci li nga xam ne moo di naqarlu ak manifestation yi nga xam ne toujours ñu ngi koy gis ci prison yi mu ciy am. Waaye nag yooyu yëpp boo ko boolee itam dafay bokk ci naka lañ mën a def wala boog itam ban politique lañ mën a def dugal ko ci li nga xamante ni moo di suñu àtte ak ni ñu koy doxalee. Waaye itam ki nga xamante ni amaana jàpp nañ ne wàcc na yoon, yan àtte lañ war a teg ci seen kaw. Mooy dafa am koo xam ne soxlawul nga koy dugal biir prison di ko fa bàyyi. Waaye dafa am itam koo xam ne la war mooy nga téye ko ci prison bi. Parce que koo xamante ni amaana dafa sàcc ak benn ganaar, kooku wax dëgg Yàlla mën nga def ak moom benn sanction, génnee ko mu dem, soxlawul nga koy bàyyi ci prison yi muy xat. Mais loolu yëpp balaa moo am, il faut ñu ubbi dossier am, xool ko. Est-ce que magistrat yi seen nombre toll na ci li nga xamante ni mooy demande bi ñuy am toujours, arrestation yi ni ñu ko yombalee, surtout que ak régime bi passé, bokkul ci li nga xamante ni bokk na ci li gën a dolli loolu. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne war nañ ko mën a def. Mais ku mel ni juste Ibrahima Hamidou Dème bi nga xam ne bi muy génn dafa jàppoon ne moom muy génne ci magistrature boo xam ne dafa démissionné, est-ce que bokkul ci ñi nga xamante ni war nañ jàpp ne war nañ mën a dellu siwaat ci li nga xam ne moo di magistrature bi? Man damay jàpp ne bokk na ci jëmm yi nga xamante ni war nañ leen fexe ba ñu dellu siwaat ci li nga xam ne mooy magistrature bi. Yemut ci moom, mais bëri na ñoo xam ne dañ leen sanctionné, mën nga ko waxee noonu, ci jëf wala bokk itam taxawaay yoo xam ne amoon nañ ko. Kon sens bi ñu may ku mel ni Ousmane Diagne, sens bi ñu may ku mel ni Jean Baptiste Tine ak ñeneen ak ñeneen, jàpp naa ne war nañ ko mën a may ñu bëree bëri ñoo xamante ni ci justice lañ doon liggéeyee. Ku ci mel ni le procureur Alioune Ndao, am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni
Mais bu ñu tey yi jàppoon ne bu fekkee ne ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ne war nañ leen a delloo siwaat, loolu tamit bu amee waruñ mën a xaar tamit yenn ci ay sanctions dal ci kaw yenn magistrats yi, comme ni ko le premier ministre waxee woon ba mu doon def sortem ci Grand Théâtre.
Ah oui, parce que scandale yi fi am wala bëgg itam jéey yi fi am yëpp, mën nga ne lu ci bëree bëri ay magistrats ñoo ko sooke, ah. Parce que daan gi ñu daan Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, fi mu yegsi, maanaam fi mu jaar ba yegsi fi mu yegsi ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci, jàpp naa ne nekkul ci loxol kenn loolu ay loxoy ay attekat. Parce que bi nga xam ne ñu ngi koy renvoyé chambre criminelle, est-ce que ka ko fa renvoyé bu nekkoon rek koo xamante ni ku xool diggam ak boromam la, ak rek apprécier li ci li nga xamante ni jot na ko ci ay document, jot ko ci ay témoignages, est-ce que soxla woon na mu koy yóbbu chambre criminelle wala déet? Lan mooy xamle ne soxlawul woon mu koy yóbbu chambre criminelle? Mooy après ba ñu fa demee, la taxoon mu yóbbu ko fa te mu jàpp ne lii acte criminel la, dañ ne ko lii defuloo ko, après la gën a suufe moom nga def. Kon est-ce que kon bu nekkoon ne liggéey bi nga xamante ni waroon na ko ci def, defoon na ko ci, danañ yegg foofu wala déet? Te laataa ñuy yegg foofu wala boog itam décision boobu mu jël ak yóbbu gi mu ko yóbbu chambre criminelle jur na Sénégal am bakkan yu bëree bëri yoo xam ne war dina fi. Bi ñu weesoo ci yooyu, nga gis li nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, atte yi si jot am yëpp, nga gis yenn yi nga xamante ni amaana attekat yi taxawee nañ ko ci. Maa ngi ci mujjee rek ki nga xamante ni moo di Ousmane Racine Thione bi nga xamante ni moom itam waxoon na ci mbiru contumace bi ci Ousmane Sonko ak ñu delloo ko ci fichier électoral bi, ak ki nga xam ne moo di Cissé Sabassy Faye. Nga yëg ne yooyu yëpp amaana diggante la boo xamante ni politique bi fexe woon na ba summi magistrature bu Sénégal ba nga xamante ni nit ñi doon nañ gis la mu nëbboon ci biiram. La mu nëbboon ci biiram mooy lan? Benn magistrature la boo xamante ni président bi fi nekk lu mu bëgg des ko koy defal comme ni mu ko bëggee, même bu gënul ci askan bi, même bu dee jur manifestation, même dañ ko koy defal comme ni mu ko bëggee. Après nag bi ñu demee ba dernier moment, fenn rek lañ fexe ba sauver seen bopp, mooy bi président Toxalee élection wala boog itam ran la ay élection yoo xam ne appelu ko benn date, ñu war na ko ne ko non, ñun comme da ngay dem, mënoo ñu yóbbuwaale. Léegi nag nañ jël suñu responsabilité, ñu taxaw jàpp li nga xam ne moo di date. Mais ku ne xam ne responsabilité bi ñu jël seen dernier moment ak président Macky Sall, bu ñu ko teeloon a jël ca départ, surtout que l'affaire am ak Ousmane Sonko, jàpp naa ne réew mi du yegg si fu mu yegg si. Kon jàpp naa ne sanction yi ñuy xaar ci ñi nga xamante ñoo di homme politique, wala boog itam ñi nga xam ne ñoo yoroon ndomboy tànk yi ci direction yi, wala boog itam ci ministère yi, waaye même sanction la ñu war a mën a xaar ci li nga xam ne moo di magistrature bi, waaye itam même sanction la ñu war a mën a xaar ci li nga xam ne moo di takk der yi nga xam ne itam dañoo nekkoon ci mbedd mi di jot ay ordre tax ñuy def lu leen neex. Xam nga, démb dafa am ku ma koy waxal, ma ne ko takk der demoon nañ ba yegg ak askan bi foo xam ne même bu la benn takk der deful dara, yow boo gisee tëni rek da ngay am benn njëppite goo am ci moom, parce que dañoo demoon ba wan nit ñi que ne ñun daanaka dañuy fonctionner comme xar, dañuy sant rek ñuy def. Après sénégalais bi itam dem ba gëm loolu que ne buñ la tiiraloo grenade lacrymogène ci kaw ko xam ne waroo ko tiire, da nga ko fay def parce que rek ordre la jot naa ko. Te loolu jàpp naa ne dafa doon ay façon yoo xamante ni dañ ko doon gis ci dernier moment président Macky Sall. Te pour lu ni mel jógee fi, mooy sanction dafa war a dal ci képp koo xamante ni defoon nga jëf yu ni mel, moo xam ci magistrature bi, moo xam ci administration bi, moo xam sunu force de l'ordre ak ku mu mën doon, nga jot sa sanction ba nga xam ne ëllëg ak ginnaaw ëllëg lu ni mel buñ la ko santee doo ko def, mais buñ ko santee sa morom itam dina xool ci sanction bi la ci fekkoon ba tax mu moytu ko.
Am na solo bu baax a baax, Mansour, ci kàddu yi le président Bassirou Diomaye Faye.